Borom bi subhaanahu wa taala tekki bismillahi arrahmani irrahim, suratul Araf. Dañuy taxawlu ba ca lam yakun min as-sajidin. Su ko defee boo ëllëgee ñu soog a ñëw ci jëmmi suratul Araf jooju. Aay bi ko suñu borom wala baat bi ko suñu borom tàmbalee daa bokk ci baat yi nga xam ne nun lan koy wax mooy dañ koy dellawaat ci Yàlla, maanaam dañ koy dellawaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, mooy alif laam miim saad. Ku séntu nu fiiru ko, maanaam duñ ko fiiri ndax dañ koy dellawaat ci Yàlla rek. Dañuy wax ne bu dee Shinqiiti moom, Shinqiiti lim lëngal ci alquran, surtout awailu soor yi muqatta, soor yi nga xam ne muqatta la, nee na Yàlla daa bëgg a wan arab yi ne leen bu ngeen mënee indi lu mel ne alquran indi leen ko, mel ne ku leen di xaw a reetaan. Alif, ñu ne ah, mu ne alif. Xam nga bu fekkoon da ko tàmbalee ci A B C, ñu ne loolu mënuñu ko parce que loolu maanaam ay tubaab la. Mais alif, ñu ne ah, ab jadiyaat yaa ngi ñëw de. Laam, ñu ne ab jadiyaat. Miim, saat, ba noppi rek jàll, maanaam te la ñuy jàll duñ ko mën a indi. Seen xëyit yi nee na li tax ma lëngal loolu mooy damaa gis ci alquran lu dul barab yu néew, saa bu suñu borom indee yi maanaam lu jëm ci alquran la ciy teg. Alif laam miim zalikal kitab, ban moo ci topp? Ali Imran, alif laam miim allahu la ilaha illa huwa hayyul lu ci topp nazzala alayka alkitab. Alif laam miim saad kitabun unzila ilayk, ba ci taasi miim ba tey wala taasin yi ci yëpp yëpp alquran ci lay jëm. Loolu moo tax moom mu lëngal ne kon suñu borom da leen a bëgg a xamal ne alquran ji maa ngi koy jëfandikoo ci même seen xuruf yi ngeen nga xam ne moo composé seen i wax, dégg nga, waaye nag du tax mukk ngeen mën a def lu mel ne li may def. Fal yatu bi xadisin mislihi in kaanu sadiqin. Kitaabun unzila ilayk, kitaabun fi'aalun bi maanaa maf'ulun kama fi libaasin bi maanaa malbuus. Kitaabun maanaa lu ñu, maanaa kitaab maanaa lu ñu bind maktub. Kitaab unzila ilayk wala téere ngi ne boo xam ne unzila, ndax téere boo gis maktub la, bala ñu ko tuddee téere xanaa keeti kese, bu fekkente daa am lu ci bind ci biir dañ ko tuddee kitaab maktub fii shay. Unzila ilayka ci yow lañ ko wàcc. Unzila ilayk boobu dañoo binaa lil maalum, kon Yàlla moo ko wàcc. Unzila ilayk amuñu fenn barab boo xam ne Yàlla leeral na indi faa'il ji. Xam nga dañ ko mën a li ma ci amul benn barab bu ngeen teewlu ci alxuraan foo xam ne Yàlla moom daa indi faa'il ja wane ne moo ko wàccee. Rusula mubashirina wa mundirina li yàlla yakuna linnaasi ala Allahi xujja ba'da rusul wa kaana Allahu azizan hakiiman. Lu ci topp lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayk. Foofu moom leeral nañ ci baatu allahu boobu nga xam ne moo jiitu. Unzila ilayk maanaam ci yow wàcceef na ko ci yow. Fala yakun fi sadrika xarajun minhu, ak wuute am na ci baatu xaraj. Fala yakun rikk waaye bu mu nekk fi sadrika ci sa dënn bi xarajun sikk sàkka minhu ci alquran. Bul ci am dara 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 looy sikk sàkka ci ne Yàlla ko wàcc moom alquranul karim. Bul am dara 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 looy sikk sàkka ci ne alquran dëgg la. Bu baa buñ firee xarajun ji bi maanaam shakk dana dëppoo ak aay bii naan alxaqu min rabbika fala takun min al mumtarin. Dëgg ci sa borom lay bàyyi ko, rik waaye bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy weneen. Dana dëppoo itam fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik fala takunanna min almumtarin. Boo dee sikki sàkka ci lii nu wàcc ci yow, kon laajal ña nga xam ne daanañu jàng alkitab, mooy ña nga xam ne fii daana jàng Tawraat mbaa injil, nga laaj leen. Fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik, su boobaa da nga xam ne laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, dëgg moo la bàyyi koo ci sa borom, kon fala takunanna min almumtarin. Baatub al mumtari mi ngi bàyyi koo ci imtara yamtari imtiraan fa huwa mumtarin, muftail la, maanaa bàyyi koo ci miriya, mooy maanaa bul fala takunanna min al mumtarina, bul bokk ci biir ñi nga xam dañuy weneen. Waaye est-ce que yonent sallallahu alayhi wasallam bis dana ñëw muy weneen ci ne Yàlla daa wàcc ma alxuraan, wala yonent bu su sikk sàkk ci ne alxuraan ci Yàlla bàyyi ko? Kon loolu nahyun la, maanaam nahyu xayrihi la, maanaam keneen la ñuy aaye jaarale ko ci moom. Loolu bari na ci alxuraan. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Kenn ku ne xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam mos ta jege shirk, ndax da ko daan aaye. Kuy aaye dara xanaa doo ci tàbbi, rawat na fekkee ne nga kii aaye dara ñu dëgëral ko nag mu nekk maasum, kooku moom bañ caa tàbbi sax min baati awla. Kon dañ koo digal ne ko bul sikk sàkk ci ne lii dëgg la, waaye yow mii itam lañ ko digal, ndax yonent sama sa sikk ci ne alxuraan ji dëgg la. Kon ñun ñi itam bu kenn ci sikk sàkk ci ne alxuraan ji dëgg la. Lu mel ne wala tuti minhum asiman aw kafuran, bul topp ci ñoom asiman koo xam ne aji bàkkaaru la, wa asiman aw kafuran. Foofu defe naa moo fàttewut mu fasaroon daane yoo xam ne wala tuti minhum asiman Aw kafuuran, aw ji suñu borom indi foofu nga xam ne waxut wala tuti minhum asiman wa kafuuran, xam na ne aw kafuuran, ndax dañuy bañ mu dem toppi kafuur daal ne asim nga ma waxoon, wala mu dem toppi asim ne kafuur nga ma waxoon. Waaye buñ ne asiman aw kafuuran, suba moom ñaar yëpp ci yem, bul ci topp kenn. Wala tuti minhum asiman aw kafuura. Loolu ba tey li ma jubloo wax mooy foofu suñu borom day am lu mu koy wax, waaye ñun ñii lay waxal ba tey, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne xam ne ne mës ta topp ab bàkkaarukat wala koo xam ne si ab yéefar la. Jumhurul ulama nag waxuñu lool. Jumhurul ulama dañoo wax ne falaa yakun fi sadrika minhu xaraj, mooy falaa yakun fi sadrika minhu diiq, mooy sa dënn bu mu xat mukk an tabliqi ma umirta bihi, li nga xam ne dama laa digal nga jot li ko doomu aadama yi, bul am genn xat ci jot li ko doomu aadama yi. Xam nga léeg-léeg doomu aadama fekk ay mbooloo ñu toog mu xamuk dëgg, waaye day xaw a am xaraj tuuti ji jot li leen ko, ndax bu koy wax ñu di ko takdib, li shiddati takdibihim laka, taraayu fenloo gi nga xam ne moom lañ lay fenloo ak weddi gi ñu lay weddi nim tare tare nim tar, bu mu tax maanaa ngay am benn diiq genn xat ci tabliq, ndax taxamul adawatil kuffar wa taarudu li zulmihim, loolu mi maa yadiqu bi sadru, maanaa noonu yi wala yéefar yi noonu giñ lay noonu dëkk bépp noonu la. Loolu seetlu ko, loolu boo ko defee da nga yëg xaraj, bu la neexee bu la naqaree da nga ko yëg, daanaka kenn soo warul ci say mbir. Rawat na itam ña ca mën a lor sax di lor for benn yoon, ña mën a lor di lor, ñi mënta lor maanaa di takdib, te takdib itam na woon min al ida, ndax ida bari mu nekk xissi wala mu nekk maanawi, mënu ko jéggi. Waaye lu loolu lu metti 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 bu mu tax mukk, dégg nga, ngay bàyyi alquran ji, bul am genn xat goo yëg ci ne lii borom bi subhanahu wa taala moo ko wax. Ba yonent bi alayhi salatu salaam ñëw ci xadis bi ba ko suñu borom ne ko ah jot lil waa réew mépp li ma la wax, dane ko waa Quraysh de kon idan yaslaqu ra'si hatta yada'uhu xubza, kon danañ toj saa bopp bi ba buñ noppee saa bopp bi moom mburu mu mokkay. Dégg nga, suñu borom subhanahu kon ma xawoon naa am tuuti diiq ci tabliq, ndax réewum lëm mu nga war a tabliq ñëpp. Sallallahu alayhi wasallam seetlu ko bi muy soog a feeñ màkk, nga xam ne foofu maanaam jamono boobu kenn xamul dara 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 ci la ci Yàlla, ay xëram képp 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 lañ xam. Maanaam nga taxaw nooy waxe ne lii Yàlla da koo aaye yéen ñëpp, faw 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 noonu gu metti gi ak lor yu metti yi dana tax faw nga yëg xaraj. Waaye borom bi subhanahu wa taala moo tax alquran lépp wàccandoowut di ko tasbit. Buñ ne lawla unzila alayhi alquran jumla waxida, mu ne kadalika lu nusabbita bi fuadak, luñ la wax rek waxoon nañ ko ña la jiitoon, maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusuli min qablik, di ko tasliya, di ko miisal. Bu ko defee buñ firee loolu, ku mel ne firin wu njëkk mi mooy chakk boobu Xataada moo ko firee, ak ku mel ne as-Sudi ak Mujahid, ñoom ñoo firee falaa yakun fi sadrika xarajun minhu. Waaye firin mu njëkk mi jumhurul ulama moom lañ ko firee, te itam kooku moo gën a bëri lu ko firndeel ci alquran. Fa laallaka, ndaxte lee taarikun aji bàyyi nga baada ma yuuxa ilayk, lenn ci li ma la waxyu. Fa laallaka taariku baada ma yuuxa ilayka wa daiqun bihi sadruk, wa daiqun bihi sadruk, maanaam boo teeluwul rek da nga bàyyi lenn ci li nga xam ne moom laa la waxyu, it sa dënn dana ci xat itam. Ci beneen barab suñu borom ne ko fa laallaka baaxi'un nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hada alxadisi asafan. Dafa mel ni ki baaxi'un nafsaka, da ngay waaj a alak sa bakkan, di waaj a alak sa bopp, ala atharihim mooy ala firaqihim lak, teqalikoo gi ñu teqalikoo ak yow wan la ginnaaw. Su fekkee ne gëmuñu alquran ji, day mel ne loolu yaa ngi ci waaj a alak sa bopp ngir bëgg ñu gëm ko. Waaye fala tadhab nafsuka alayhim xasarat, maanaam wayafal ko, xamal ne ko ñii maanaam jërut nga yëg wenn mettit, ndax itam ku Yàlla bëggun mu gindiku kenn mënta fexe ba mu gindeeku. Xaraj bokk na ci liy gën a firndeel loolu, am nañ ay addila ci alquran yu wane ne xaraj fii li mu fiy tekki maanaam mooy xat, waaye itam am nañ ci luxa luy wane ne maanaam xaraj ci boox li muy tekki mooy lan, mooy ak xat. Lu mel ne wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj jooju, kenn ku ne xam ne ne ak xat lay firi, waaye yaj'al sadruhu dayiqan xarija itam kenn ku ne foofu ak xat lay firi. Lu mel ne waykat bi li wax ne fa xarajtu xawfa yaminiha fa tabassamat fa alimtu anna yaminaha lam taxruji itam foofu xam naa ne ci luxal arabiyya li muy tekki mooy ak xat. Nee na ndaw sa daal damaa génn ngir ragal mu waatal ma. Fa xarajtu xawfa yaminiha fa tabassamat fa alimtu anna yaminaha lam taxruji. Daa nekk ci biir néeg bi moom ndaw sa, dégg nga, bu waatee ci Yàlla rek boo moytul ma ñàkk ko, moo tax ma gaaw génn kër gi. Lam taxruji, lam taxruji, nee na ma gaaw génn, waaye mu muuñ, fa tabassamat, bi mu muuñee nag ma xam ne maanaam fa alimtu anna yaminaha lam taxruji, maanaam Maanaam xatalut, ndax ngiñ boo gisee ñooy al muharrijaat as-salaat, xam ngeen am na ay muharrijaat salaat, wallahi tallahi billahi, yooyu la ñuy tuddee muharrijaat salaat, parce que da ngaa fekkoon lu yaatoo yaatu nga dem xatal ko ci sa bopp. Waroon a dem Mbàkke tey nga ni waat naa ci Yàlla nu fa dem. Ayo ba jëfandikoo nga baat yoo xam ne si maanaam xatal nga sa bopp lu yaatu yaatu, loolu ñu ngi tuddee ay muharrijaat, mooy baat yoo xam ne day xatal. Kon baat bi bay boo ñu jàpp firi moomu noonu la Shinqiti moom la lëngal, muy falaa yakun fi sadrika xarajun minhu ci alquran lay dellu. Falaa yakun fi sadrika xarajun minhu ci alquran lay dellu. Lu tax ñu wàcce ko moom alquran? Li tundira bihi, ngir nga xuppe ci. Li tundira, ngir nga xuppe bihi. Ana ñooy xupp ak ci loo leen di xupp, yëpp dañ ko dagg. Mafoolum bihi al awwal, mafoolum bihi saani, yëpp dañ ko dagg. Li tundira bihi, ngir nga xuppe ci rek lañ ko wax. Ana ñoo ci xupp, mooy mafoolum bihi mu njëkk mi. Ana ci loo leen di xuppe, mooy mafoolum bihi saani bi, dañ ko dagg, waaye leeral nañ ko ci yeneen barab. Mafoolum bihi mu njëkk fu ñu ko leeral ci beneen barab mooy sooratu Mariama ci mujj ga, wa tun fa innamaa yassarnaahu bi lisaanika li tubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qawman luddan, ñooy mooy mafoolum bihi mu njëkk mi. Nit ñu dëng ñooñu noonu nga ciy xupp. Wa tunzira bihi qawman ludda, waaye ñooñu da nga leen di xupp. Ana ci loo leen di xuppe yi, muy maf'uul bi saani bi, suratu Kahf bi la ko borom bi leerale, mooy fi mu waxee ne li yundira ba'san shadidan min ladunhu. Xam foofu indiwul maanaa maf'ul awal bi, waaye dafa indi maf'ul saani, mooy ndeket li ñuy xuppee gaañooñu mooy ay wu tara taru bàyyi ko ci Yàlla. Waaye ci beneen barab fa anzartukum naaran talazza, mu gën a leeral, xupp nañ leen ci sawara woo xam ne wu mën a lakke la. Wala ci beneen barab inna anzarnaakum azaban qariban, foofu itam foofu kadalika leer nañ maanaam maf'ul bi as-saani. Kon borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg day dagg ay ci alquran ay yëf dem ci yeneen barab mu leeral. Li tundira bihi, li tundira bihi wa zikra, alquran itam dañoo bëgg nga xuppe ci, wa zikra itam mu nekk ak fàttale lil muminina, ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kon waaw, alquran ji ndax loolu mi ngi koy def ci noonu? Ah, alquran de loola taxul mu wàcc, li tundira bii, waaye noonu dañuy jàng rek di wàcc rek, dañuy wàcc rek, wàcce nañ junni, waaw, wàcce nañ junni, waaye ndax xupp, ndax njariñu ngeen ci mu xupp leen ba ngeen bàyyi la ngeen doon def ci lu Yàlla aaye, wala gën na leen a sóob ci maanaam ngeen def ci li la Yàlla den digal, wala ngeen koy wàcc muy dem noonu rek? Kon am na ay ahdaaf fi Quran yoo xam ne mët a bàyyi, mat naa teewluwaat baax a baax, mooy li ko tax a jug, mooy li tundira bii, nga xuppe ci doomu aadama yi, nga xupp ci doomu aadama. Tey doomu aadama ci alquran rek lañ koy mën a xuppe, comme ni ko borom waxee ci yeneen barab, qul innama undirukum bil wahyi, hada balaagun linnaas wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahid. Ci benn barab ne wa uxiya ilay hada alquran li undirakum bihi, dañ maa wax yu alquran ji ngir ma xupp leen. Wa zikra lil muminin. Léegi inzaar gi ñan ñoo ko moomee? Mooy yéefar yi, yéefar yi la ñuy xupp. A zikra gi ñan ñoo ko moomee? Lil muminin, ñi nga xam ne fii dañoo gëm Yàlla. Loolu la koy firndeel mooy wa zakir fa inna zikra tanfaul kuffar wala tanfaul muminin. Ah, fàttali moom ku gëm Yàlla, koo xam ne imaan a ngi ci moom, dégg nga, kooku nga mën a matt mu tooy daal kenn mënu koo lan, ah, kenn mënu koo xam ba mëni su ko taal itam. Matt mu tooy bu ñu soog a jëlee ci àll ba su ko taal, matt mu tooy amut qaabiliya pour takk, amut qaabiliya lil ihraq, dégg nga. Waaye faw ki ngay xupp am benn ab yëf su nekk ca moom sax fi, maanaam mooy jàppale waale, mooy jàppale waale masala daal pétrole bi yaa koy nuróoleeg bala ngaa kos, na am pétrole tuuti nga soog kos. Bu fekkee ne day loo xam ne amut qaabiliya pour takk, na am pétrole nga soog, bu ko defee pétrole boobu mooy xëcc ci maanaam jëmi tàkk-tàkk moom, mooy imaan gi nekk ci doomu aadama mooy tax soo ko fàttalee mu mën a fàttale. Fa inna zikra tanfaul muminin la borom bi subhanahu wa taala wax. Fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi, te wax na ko, na nga fàttali ci alquran ji kan man yaxaafu waidi, koo xam ne daa ragal sama xuppe. Waaye ku ragalut xuppe Yàlla yi, kooku mënoo ko fàttali ci alquran bi. Koo xam ne jàpp ne dara du xew, baat bu xewoon ca gannaaw jàmm rek nga nuy may, loolu amoon na ko baat bu xewoon noonu, ku jàpp ne Yàlla jàmm rek la koy may itam, ko mënoo ko xupp ci alquran sëñ. Fa zakkir bil qur'ani kan man yaxaafu waidi, ku ragal sama xuppe yi, sawara am na, sawara buñ koy ña fay lakk nii la ñu mel, nangam ak nangam, xupp xuppaate yooyu kiñ ci mën a xupp mooy koo xam ne fii maanaa mi ngi bàyyi xel loolu, waaye ki bàyyiwut xel loolu kenn mënu ko jox xupp. Mu des nag borom bi subhaanahu wa taala dafa wax fii ne ñi ngay xupp mooy yéefar yi, waaye ñi ngay fàttali mooy ñi gëm Yàlla. Te am na beneen barab boo xam ne suñu borom dafa mel ne dafa safaanoog loolu, mooy bi mu ne innama tunziru man ittabaa zikra, te innama la jëfandikoo, muy innama tunziru man ittabaa zikra. Te waxoon nañ léegi ne inzaar ñu ko moomee Al kuffar. Te bi aaya bi dana innama tunziru man ittabaa zikra, te kenn ku ne xam ne man ittabaa zikra moom du bi yéefar. Kii topp alquran te ragal Yàlla bil xaybi wa xashiya rahmaana bil xaybi du bi yéefar. Kon nuñ koy mën a dëppale, nu ñu mën a dëppale loolu ak lañ waxoon ci ginnaaw, te mooy indaar gi kufaar yee ko moom, zikra gi ñi ko moom mooy ñi gëm Yàlla. Innama tunziru man ittabaa zikra wa xafiya rahmaana bil xayb. Loolu liñ ci wax mooy li ci Shinqiiti wax. Shinqiiti dafa wax ne maanaa dañoo wax ne maa laa nafa fii fa huwa kal adam, loo xam ne boo ko defee ba noppi du jariñ dara dara dara, moog lu ñàkk a yem. Yéefar bi dëgg la ci ñoom, ñoom la ñuy xuppee alxuraan, mais boo leen ci xuppee ba noppi dañuy taxaw mel ne ku koo ci xupputoon. Maanaam alxuraan bu fekkoon ne yéefar yi yooyu Màkka ya, rawatina surtout ñoom ñi nga xam ne alxuraan xamoon nañ ko dëgg-dëgg, boo leen ci masaan xupp bu pare duñ ko bàyyi xel sax nag. Kon day mel ne ñàkk gi ñàkk a jariñ ci xuppe googu kal adam. Waaye ñi ci gën a mën a jariñu dëgg-dëgg nag mooy innama tunziru man ittabaa zikra wa xashiya rahmaana bil ghayb. Kooku ci la ñu mën a jamoo diggante ay yooyu, comme ni mu ñëwee ci hudan lil muttaqin, ba noppi feneen mu ne shahru ramadan alladi unzila fil quran hudan linnaas. Bu ko defee da ngay wax ne maanaam alquran huda njub la ci ñëpp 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 ñëpp, ci ku ci bëgg a jëriñu, waaye ña ca mën a jëriñu dëgg-dëgg mooy almuttaqun, mooy ñi nga xam ne am nañ taqwa. Noonu la ñuy dëppalee aay yooyu. Al inzaar nag li muy teg ci luxal arabiya mooy lan? Mooy alxabarul muqtaaraanu bi at taxwif, xibaar bu lënkaloo ak ragalloo. Nit koo xam daa jekki-jekki daw ba dugg fii fekk ñu tafsir, fekk solul mbubb, solul mbubb wala sol na mbubb waaye xot ko ba deret jaa ngi génn fii, mu daan ne ah nangam mi ngi ñëw. Nangam jooju mu wax ne mi ngi ñëw, bokk na ci li koy gën a firndeel tey gën a wane ne dëgg la mooy lim la xarinatu xaali yi, mooy yim àndal. Xibaar bi toujours day gën a rëy ci yim àndal. Ni ko daw a daw ba agsi ba ne dal la ci bigg mbooloo mi, daan ne mi ngi ñëw de, te ki ñëw taxaw fii rek daan ne mi ngi ñëw de, te ñoom ñoo bokk lu ñu wax, waaye kii xibaar bi dafa am lu mu lënkalool. Moo tax toujours bu ngeen seetloo ñuy joxe xibaar, loolu dañ ko teel a xam ba buñ koy joxee dañ koy am yuñ koy lënkaleel yoo xam ne fii pour maanaam mu gën a am wàccuwaay ci biir xolu doomu aadama. Masalan léeg-léeg ñu teg benn affaire boo xam ne fii da nga na ah am na luy waaj a xewati de, xamul lu mu doon de, waaye am na luy waaj a xewati. Mooy yooyu nga xam ne bu day lënkaloo ak xibaar pour ngeen koo dolli sens. Def naa fàttewuñ jëmm joojee demoon Màkka, dam damal xafaar yi, ba muy nettali, ba muy joxe ji xibaar ba, gis nga lam lënkale xibaar ba, dégg nga dig maanaa teg gi mu tourné ko, xam naa ku mën a jox xibaar la sëñ boobu, teg gi teg gileem gi mu tourné ko, dégg nga dagg gileem gi, dagg nopp ci bakkan bi ak si rek daan ne maanaa allatima allatima ah la araakum tudrikuha alxaws alxaws, jug leen xet li def naa seen xanima nga jëpp ma sax jëpp, ah da ngeen góorgóorlu waaye jëpp ma sax da ngeen ko jot nag. Loolu la ñuy tuddee al inzaar. Moo tax dañ naan kullu xabarin, kullu inzaarin xabar, wala kullu xabarin inzaar. Xibaar inzaar boo gis xabar la, waaye dafa am lu mu lënkalool, waaye nag jaagi ne xabar boo gis inzaar la. Kon li tunzira bi mooy ragal loo jaam yi ci alquran, ragal loo goo xam ne day lëkkaloo ak tiitloo leen ba ñu gën a mën a buur jëm ci li nga xam ne moom leen Yàlla subhanahu wa taala sant. Wa zikra lil muminin, borom bi subhanahu wa taala tekki ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen liñ wàcce ci yéen tam bàyyi ko ci seen borom. Loolu lañ leen topp. Ittabi'u, topp leen ma unzila ilaykum, liñ wàcce ci yéen, min rabbikum, tamu bàyyi ko seen borom. Lépp lu bàyyi ko wut ci Yàlla subhanahu wa taala toppaloo wuñ ko jaam ñi. Li Yàlla toppaloo jaam ñi mooy li nga xam ne wax yu la bàyyi ko ca Jibril ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad jàllale ko xeet wi, loolu la ñu toppaloo. Wala tattabi'u, waaye bu leen topp min dunihi awliya. Wala tattabi'u awliya, bu leen wut yeneen péete di ko topp min dunihi walis borom bi subhanahu wa taala. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Awliya googu nakira la fi siyaqi nafi yufidu al umum, an nakiratu fi siyaqi nafi yufidu al umum. Wala tattabi'u ayya waliyin min dunihi subhanahu wa taala, ndax wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Kon bu leen topp ay awliya yoo xam ne duñu Yàlla. Awliya nag bu sax nekk ci maanaam wali yu la jubloo wax. Awliya mooy ay péete rek. Awliya mooy ay péete, mooy ay péete ñoo xam da ngay féetewoo ak ñoom bàyyi sa borom subhanahu wa taala, ndax wilaaya dëgg-dëgg ci Yàlla rek lay dellu. Inna waliyallah la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, inna waliyallah alladi nazzala alkitab, ah waaye innama waliyukum allah ba tey di nahnu awliyaukum, bu nit ki waa ji faatu lu suñu borom nahnu awliyaukum fi lxayati dunia wa fi l axira. Kon wala tattabiu min duni awliya Borom bi tekki na qalilan ma tadakkaruun, lu néew a néew ngeen di tadakkar, lu néew a néew ngeen di bàyyi xel, lu néew a néew ngeen di fàttaliku. Qalilan ma tadakkaruun, wax na dëgg. Aay bi bu am solo la, mooy ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen liñ wàcce ci yéen tamu bàyyi ko ci seen borom. Loolu dana di ngi déggee ne maa ji mawsul la, maa mawsul yufiidul umum, mooy lépp loo xam ne bàyyi ko na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo war a topp moom loolee. Dina ci jiitu mooy alquran ji nga xam ne wa hada dikru mubarakun anzalnaahu, wa hada dikru mubarakun anzalnaahu la ci ginnaaw tuuti, wa hada dikru mubarakun, wa hada kitabun anzalnaahu mubarakun fattabi'uhu, jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Kon ci beneen barab qitaal suñu borom dane walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad, tekke wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla di def lu baax ba noppi nag gëm laa wàcce woon ci Muhammad. Waaye ndax yow sax yow jaam bi xam nga lañ wàcce woon ci Muhammad? Loolu mooy problème bi. Yéen tubaab lañ wàcce woon ci Muhammad, ñoo xam ne dara ca loola xamuñu ko sax far benn yoon ba di ko topp. Xanaa li ngay topp da nga koy xam. Te loola kat wa huwa alxaq, dañoo indi mubtada daal di jël xabar ja def ci alif ak laam, ñu jàng balaaxa ñëpp xam nañ ne loolu yufiidul xas al xasr, mooy lu génn loola rek bay ba nga jàpp ne wérut. Wa huwa alxaqu min rabbihim, borom bi ne ñi def loolu kafara anhum sayyi'aatihim, ñooñu la Yàlla faral seeni bàkkaar, te itam ñooñu la Yàlla defar seeni mbir, wa aslaha baalahum. Fii loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadakkarun. Borom bi tekki ne wa kam min qaryatin ahlaknaha, baraana ab dëkk boo xam ne ahlaknaha alag nan ko, baraana ab dëkk boo xam ne ahlaknaha alag nan ko, fa jaaha mu dikkal dëkk boobee ba suna sunu ay bayaatan ci wan waxtu, mooy jamono yoo xam ne jamono guddi la, maa ña nga teg seen kaw lal ya bayaatan, wala aw wala hum qaa'ilun. Maanaam Yàlla mbugalam yi daan ñëw ci kaw suuf dafa bokkul nu muy ñëwee. Léeg-léeg dëkk boo xam ne dañ leen a toppaloo seeni yonente ñu lànk bañ ko topp, suñu borom bàyyi ba guddi ba ñuy nelaw mu wàcce mbugalam bayaatan, nga xam ne mi ngi leen fekk ci seeni lal, maanaam mbugal ma wàcc ñu daal di faatu. Wala aw hum qaa'iluun, wala mu fekk leen ñu def xaylula, mooy añ nañ ba noppi di ses, añ nañ ba noppi nag dem ca keppaar ya, kenn ku nekk tàllalu fas yéene noppalu, maanaam mbugal ma ak far benn yoon. Mooy fa jaaha mu ñëwal dëkk boobee ba suna bayaatan, sunu ay ñëwal dëkk boobee bayaatan, mooy waxtu wuñ doon nelaw ca waxtu guddi ya, aw wala hum qaa'iluuna, ña nga doon def li ñuy wax mooy li ñuy wax fes. Kon nag borom bi subhaanahu wa taala dafay ragalloo yéefar yi weddi yonente bi alayhi salatu wasalaam ne da ngeen a ñàkk jom de, waaye baraana ay dëkk yu mag yoo xam ne Yàlla yónni woon na fa ay yonent, yonente yooyee waa dëkk ba weddi leen, sun borom am ci ñoo xam ne ba mu leen di alag mbugal ma guddi la ñëw, am ñoo xam ne ba mu leen di alag mbugal ma bëccëg la ñëw. Te doomu aadama defe naa ne ñaar yooyu moo ko seet, am na leen bëccëg ak guddi defe naa moo fi nekk, bëccëg ak guddi, te benn bu ci nekk Yàlla alag na ci ay doomu aadama. Bayaatan aw hum qaa'iluun. Loolu borom bi subhaanahu wa taala wax na ko ci beneen barab, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa xaaqa billadina saxiru minhum ma kaanu bi yastahzi'un. Maanaam doon nañ reetaan ak yëjj ay yonente yu la jiitu, waaye daa wàcc ci ñooñee la nga xam ne moom lañ doon yëjje yonente yooyee. Ci beneen barab ne fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya xaawiyatun ala urushiha wa biirin mu'attalatin wa qasrin mashid. Baraana dëkk boo xam ne ahlaknaha, nun Yàlla noo ko alak, fekk jamono bañ koy alak fa hiya zalima, dëkk bi dafa tooñ, dëkk bi tooñut, waa dëkk baa tooñ. Wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima, mooy waa dëkk bi ci moom ñoo tooñ Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na ba leen Yàlla alagee ba noppi, fa hiya xaawiyatun ala urushiha, maanaa jëmmi li ñuy wax ay suquuf muy xadd bi. Masalan fii bu fekkoon ne da ngaa duma waa kër gi ci dëkk la qadarallah bañ faatu ba noppi, maanaa danaan wéyang daal moom kër gi xaawiya ala urushiha. Urus ñu koy firee maanaa mooy néegi kese rek nga fay fekk, daanaka gisatoo fa. Fa tilka masaakinuhum lam tuskan min baadi illa qalilan fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu. Nga xam ne bañ alagee waa dëkk ba, dëkk ba daa mujj ne cundum, kenn nekkatu fa, maanaa mu def ay néegi kese. Illa qalilan fa tilka kenn dëkkee waatu ko illa qalilan, mooy ña fay romb di tukki nga xam ne léeg-léeg ñu jaar fa wàcc seeni bagage daal di jàllat. Loolu mooy fa tilka masaakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Feneen itam gën naa leeral ne afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayaatan wa hum naa'imun, wax na ko ci barab. Ndax ñi dëkkee ci kaw yi, dëkk yu mag yi, te Yàlla doon fa yónni toujours ay yonent, Xam nga dëkk yu mag yi ci la Yàlla doon yónni ay yonent, ndax dañoo wóolu sunu ay dikkal leen bayaatan wa hum naa'imuun, maanaam mu ñëw leen ci guddi te fekk ñuy nelaw. Wala xam nga bu fekkee ne mbugal daa ñëw fekk la ngay nelaw, kooku moo gën a jafee mucc moom, ndax bala ngaa yeewu bay lijjantee daw ak yooyu yëpp day xat. Wala awa amina ahlul qura ay yaatihim ba'suna duhan, mooy sunu mbugal ñëw leen ci waxtu yoor yoor, wa hum yal'abuun, te fekk leen ñu nekk ca fowkaay ya di fo, nga ne seen xel génn na ci sax ne Yàlla dana sotti mbugal wala du sotti mbugal. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne fama kaana da'waahum id jaahum ba'suna illa an qaalu inna kunna zalimin. Dëkk boobee ba leen Yàlla dee mbugal, mujj ñu fenn fenn fudul di reconnaître ne ñoom dañoo nekkoon ay tooñkat. Kaddu yooyu lañ mujj yëkkate ci seen làmmiñ, maanaam fama bu wax na ko ci beneen barab, falamma ahassu ba'sana ida hum minha yarkudun laa tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qaalu ya waylana inna kunna zalimin. Mooy fama kaana da'waahum ba id jaahum ba'suna illa an qaalu inna kunna zalimin. Amul lenn lu ñuy wax wala lenn lu ñuy woote ba nga xamee ne sunu ay da leen a ñëwal lu dul ne dañoo wax ne nun kat ndekete noo defoon li nga xam ne si mooy ak tooñ, inna kunna zalimin. Loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ci aay bi ma tudd léegi, bañ yëgee ne saa mbugal maa ngi ñëw, falamma ahassu ba'sana, yëgee ko ci benn ci seeni xawaasul xams, ñu daal di fas yéenee daw, idaa hum minhaa yarkuduun, ñu leen laa tarkudu, bu leen daw, delluwaat leen ca terrain ya, delluwaat leen ca stade ya, delluwaat leen ca football ba. Araamalu ma loolu, waaye damay misaal ca foma rek laa bëgg wax. Warji'u laa tarkudu warji'u ila ma utriftum fii, la ngeen nekkoon di ca yëg taraf, delluwaat leen ci ila ma wa masakinikum, delluwaat leen ca seen dëkk ya wala seen kër ya, laalakum tasaluun. Qaalu lu ñu wax, yaa waylana inna kunna zalimin, mooy moo dolloog li mu wax ne illa an qaalu inna kunna zalimin. Borom bi nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim. Aaya bu doy waar nga. Fala nasalanna, faw nu laaj nun Yàlla, faw nu laaj, noonu tawkiid la de, tayit nekkut xafiifa, saqiila la. Alladina ña nga xam ne ursila yebaloon nañ aw ay ndaw ilayhim, ni mel na ñun nga xam ne Yàlla yebal na ci nun ndaw, Yàlla yebal na ci nun ndaw mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo fi teewal, mën nga wax ndaw yëpp, ndax ñi ndaw yëpp ñoo bokk lu ñuy wax. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na faw ñu laaj ñi nga xam ne ursila ilayhim, dañ faa yebaloon mbooloo ñu dem fa, wax fa la Yàlla bëgg, aaye fa la Yàlla bañ. Faw ñooñu ëllëg yawmal qiyaam ñu laaj leen. Fala nasalanna alladina ursila ilayhim, waaye itam faw ñu laaj yonente yi ba xam yéen ba ngeen demee ne Yàlla nee na luñ leen wax. Ñii itam ñu laaj leen bi leen yonente yi ne Yàlla nee na lu ngeen wax. Xam nga Yàlla waxut fii lu mu leen di laaj, waaye wax na ko ci beneen barab, yawma yajmau llahu rusula fa yaqulu maada ujibtum. Bis dana ñëw Yàlla dajale yonent yépp, Isa, Musa, Haruna, Yaxya, Zakariya, ñëpp ci benn groupe, ne leen yéen maada ujibtum, yéen ba ngeen demee ci àddina ba ngeen waxee baagal lu ñu leen tontu. Dégg nga, maada ujibtum. Ana bu dee ñun nag, borom bi subhanahu wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin. Bis dana ñëw Yàlla woonu nun ñi ñëpp nu toog, mu ne waaw yéen maada ajabtumul mursalin, ba leen yonente yee ne Yàlla nangam lu ngeen leen wax. Subaa ñun ñëpp danañ fa teew, sikki nekku ci, la shakka fi dalik, ñëpp ciy teew, ndax xibaaru Yàlla la, te xibaaru Yàlla laa yaxtamilu illa alxaq. Jëmtalu ndegam sax baat bu war naa ko ci jëfandikoo, dëgg dëgg la rek. Ala kulli haal ñun ñëpp danañu teewal ci barab, laaj leen ba xam lu ngeen tontu yonente yi. Lu ñu tontu yonente yi nag, nun benn yonente lañ yónnee woon ci nun, moom la ñuy laaj. Kon lu ñu tontu ci alquranam ji mu indi woon sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da koo dimbalee bi fi bàyyee alquran ji. Alquran ji daa mel ne ku alquran nekk sa kër, yonente baa ngi fay wax sallallahu alayhi wasallam. Kii kum nekk sa kër daa mel ne yonente baa ngi fa nekk di wax, ndax yonente bi lam daan wax gaañe mooy lii, lii dong la daan wax gaañe, musu leen wax lu ko génn, lii la leen daan wax. Yàlla nee na yoo xam ne si lépp mi ngi ci alquranul karim. Moo tax wa uxiya ilayya hada alquran li unzirakum bi li ci topp wa man balag, ak képp ko alquran àgg ci loxo ci noppam, nga gis nga xam ne alquran àgg na ci yow rek, xalaas ñi ma war a xupp ci nga bokk. Fala nasalanna alladina ursila, bu fekkee ne Yàlla daa dajale yonente yi nag di leen laaj, kon mu dajale ku dul yonente yi laaj leen min baabi awla. Bul génne kenn ci laaj bi Yàlla boobi. Yàlla amul ku muy ragal ci dara, amul itam koo xam ne fii maanaa Yàlla du la ñu wuta laaj. Loolu moom xel sax da koo wërta daj. Yàlla ñëpp lay laaj.
Lu muy ragal ci jaam ñi da cee nekkul. Kuy dajale ay yonent di leen laaj moos, xam nga ne da nga laaj keneen ku dul yonent. Fa wa rabbika la nasalannahum ajmain sax far ajmain ñëw na far ajmain. Ñi jàng taw, ñi jàng naxu nee nañ maanaa tawkiid la, tawkiid ñépp la ñuy laaj la nas amma kaanu yaamalu. Fa wa rabbik, suñu borom da ko waat de, da ko waat ci maa rabbu yonente bi alayhi salaam, mooy da ko waat ci boobam rek, da ko waat ci boobu ne ñëpp la ñuy laaj lañ doon jëf ci àddina. Fa wa rabbika la nasalannahum ajmain amma kaanu. Moo tax damay wax ne baat boobu ñu tuddee baatub sañ-sañ, Yàlla rek mooy borom sañ-sañ. Xam nga luñ sañ-sañ mooy nga def ba pare kenn du la ko laaj. Xam ko mooy laa yusalu amma yafaal. Yàlla moom day rey sa wajur wu góor, rayaat sa maam ci même bis bi bu noppi kenn du lijjanti loolu. Waaye yow loo def mu laaj la ko. Laa yusalu amma yafaal wa hum yusaluun, laa yusalu amma yafaal wa hum yusaluun. Loolu mooy sañ-sañ, mooy yow da ngay def baagal kenn du ci lijjanti dara, waaye lu waay def nga laaj ko. Loolu mooy sañ-sañ. Waaye bu fekkee li nga def maanaam bis dana ñëw ñu laaj la ko, kooku moom sañ-sañ dafa xanaa buñ tënk la. Kon borom bi subhanahu wa taala fii ci aaya bi am na iskaaliya tuuti boo xam ne fii yaa ngay dem ci beneen barab, mooy fi Yàlla wax ne fa yawma idin laa yusalu an dambihi insun wala jaan. Feneen mu ne wala yusalu an dunubihim al mujrimun. Xam nga daa am foo xam ne borom bi subhanahu wa taala daa wax ne mujrimun yi kenn du leen laaj an dunubihim, seeni bàkkaar. Te fii moom dafa wax ne ci beneen aaya mu ne fa wa rabbika la nasalannahum ajmain, nga xam bayiwut kenn, ñëpp la ñuy laaj. Ba pare ci beneen barab mu ne maanaam fa yawma idin laa yusalu an dambihi, dégg nga, an dambihi insun wala jaan, wala ci beneen barab mu ne wala yusalu an dunubihim mujrimun. Loolu seen xëyit yi daf ko dugalaale ci téere bi nga xam ne fii dafay leeral yi nuru ne dafa ittiraab ci alquran, day mel dañoo xaw a tradu tanaqut tuuti. Mu ne foofu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne bu ëllëgee ñi nga xam ne ay defkati bàkkaar lañ, seeni bàkkaar daa leer ci Yàlla lool lool lool, leeraay goo xam ne fii peeg na ko peeg goo xam ne si du leen ci laaj dara, du leen ko laaj laajub maanaam istilaam, laajub bëgg a xam ndax xam na ko. Waaye nag da leen laaj ci yeneen barab laaj boo xam ne laajub taqri'a la, laajub yedd leen. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ki def lu rëy nga teg ko ci sa kanam ne ko lu tax nga def nangam, laajub taqri'a la, mooy afa sihrun hada. Xam nga yéen a doon weddi sawara, lii ndax ak njabar la, afa sihrun hada, ñu dem ba tiim sawara, yawma yud'awna ila naari jahannama da'an, ñu leen di bamax ñu jëm sawara, ñu naan leen, ñu naan afa sihrun hada, yéen a ko waxoon de, yéen a woon ak njabar la, est ce que lii njabar la? Kooku laaj boobu su'aalu taqri'a la. Bu dee fële su'aalu istilaam la ak su'aalu istixbaar, loolu Yàlla soxlawu ko ci ñooñu ndax xam na leen lépp, xam na ko. Loolu moo dëppoog borom bi subhanahu wa taala li mu wax ci aaya bi nga xam ne moo ci sos, mooy fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Aaya bu ragloo ngi noonu mbokk yi, yéen ñépp la ñuy nettali la ngeen doon def. Lu fi waaye def fii ci àddina bis dana ñëw ñu nettali la lépp li ko tàmbalee ca baa ba ca arafu mujj wa, danañ la nettali lépp. Te itam bu ma la koy nettali bi ilmin, ci xam-xam bu leer laa koy teg. Fala naqussanna, danañu leen nettali alayhim bi ilmin wa ndax wa ma kunna nekkunu woon ghaibina di way fàddu. Doomu aadama yi jamono ba ñuy def dañ fa ne fadduwuñu woon. Xam nga doomu aadama mën naa am mu ñëw ñu ne ko koy wax na danaa la boole, loolu ki naa la danaa la boole mooy dafa gëm ne ki nga xam ne moom la lay booleel mbir mi fekkewu ko, te it xamul nu mu demee, moo tax ñu woo ay nit ñu ñëw nga naan nu mu demee, waxal yow nu mu demee. Waaye bu dee kooka mooy ki fàddu woon, bu dee borom bi ne wa maa kunna danoo nekkutoon ghaibin di way fàddu bay laaj kenn ku ne loo defoon ak loo sa borom defoon. Loolu moom kenn ku nekk na ko bàyyi xel ci ne lépp looy def borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy bàyyi xel. Loolu mooy maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum. Saa bu ñett ne nañ gise, nañ yëg ne Yàllaay ke leen ñeenteel. Maa yakunu min najwa salaasa, ñett nit duñ déyante, ñett nit ne nañ gise, waay ñett nit dugg fële. Maa yakunu min najwa salaasa illa huwa, lu dul ne Yàlla rabiuhum moo leen ñeenteel. Wala xamsatin, juróom duñ gise, illa huwa, lu dul ne Yàlla saadisuhum moo leen juróom benneel. Wala adna min zalika, fu mu tàmbalee woon maa yakunu min najwa salaasa, salaasa am na lu ko lu nekk ca gannaawam bi mooy lan, benn ak benn ak ñaar. Xam nga tudd ñu woon benn ak ñaar, wax suñu borom ku kiimaane la. Xam nga tudd ñu benn ak ñaar. Wala xam sa itam tudd bi mu ne illaa wa saadisuhum, tuddul juróom-ñaar, tuddul juróom-ñett, tuddul juróom-ñeent. Waaye ñaari baat yi sosale ci kii bi yëpp la, lépp la jël. Mooy wala adna min zalik, wala adna min zalik mooy lu yées ñett, mooy ñaar ak benn. Wala akthar min zalik mooy lu ëpp juróom-benn, illaa wa maahum aynama kaanu, lu dul ne Yàlla mi ngi ànd ak ñoom ak fuñ mën a nekk nag. Aynama kaanu, moo xam ca kaw lañ nekk, moo xam ci suuf lañ nekk. Bu fekkoon ne ca loolu la yem, waaye suma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama.
Lañ doon jëf lépp da leen koy xibaare, da leen koy xibaaraat yawmal qiyaama, tekki ne inna Allaha bi kulli shay'in alim, lépp la Yàlla xam, borom bi subhanahu wa taala. Ci beneen barab mu ne yaalamu maa yaliju fi l ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min as-sama wa maa yaxruju fiha wa maakum aynama kuntum. Yaalamu xam na moom Yàlla maa yaliju fil ardi, lépp lu tabbi ci biir suuf si. Taw bi bu dee wàcc, toq bu nekk bu nee barab barab bu mu dugg Yàlla xam na ko. Toq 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 bu nekk laa wax. Maa yaliju fil ardi, lépp lu dugg biir suuf Yàlla borom bi xam na ko. Wa maa yaxruju minha, li génnandoo ci suuf di ay gàncax ba Yàlla sosee suuf ak léegi Yàlla xam na ko. Wa maa yanzilu min as-samaa, lu wàcc asamaan, wa maa yaxruju fiha, lu yéeg asamaan. Aw wa maakum aynama kuntum, mi ngi ànd ak yéen fi ngeen mën a nekk. Ay yooyu mat naa bàyyi xel de mbokk yi. Yaalamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju, bàyyiwul dara. Loo defee ne bàyyi na ko rek da ngaa xool ay bi. Yaalamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min as-samaa'i wa maa yaxruju fiha wa maakum aynama kuntum. Feneen mu ne wa maa ya'zubu an rabbik, fadduwut sa borom min misqaali darra, lu toll nekki darra nga xam ne bët mënu koo gis, fil ardi du ci suuf, wala fi sama du ci asmaan, wala asqara min dalik, même lu gën a tuuti dara, wala akbar, wala lu gën a rëy dara, illa fi kitaabi mubin, lu dul ne mi ngi ci lawul mahfuz. Kon jaam bi daraam lu lënt Yàlla amut, xanaa ay moroomam mën naa mën rënt say moroom, waaye sa borom moom dara lënt. Kon mi nga fala naqussanna alayhim bi ilmin. Gis nga lépp lu la waaye di wax na ko teg ci xam-xam. Ndax nit ki mën na la yaa def nangam nangam nag loo ci xam, waaye fala naqussanna alayhim bi ilmin, lépp luñ leen ne yéen a ko def baye bu ngeen reconnaître ko parce que ci ilmu lañ ko teg. Wa ma kunna ghaibin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wal waznu, mandaxe jëfi jaam ñi, yawma idin keroog yawmal qiyam, alxaqu dëgg la. Mandaxe kenn ku nekk say jëf ñu xool ko ndax yu baax yaa ëpp wala safaan yaa ëpp. Ëllëg yawmal qiyam na la wóor ne maanaa lu wér la. Yawma idin yuwaffihim allahu diinahum alxaqa wa ya'lamuuna anna Allaha huwa alxaqu almubin. Diinahum foofu mooy jazaahum, tawfiya mooy ñu jox la ko ba mat sëkk, duñ ci wàññi dara. Yawma idin yuwaffihim allahu diinahum alxaqa wa ya'lamuuna anna Allaha huwa alxaqu almubin. Loolu mooy wal wasnu yawma idin alxaq. Fa man saqulat, képp koo xam ne diis na mawazinuhu, ay balance am ci ay jëf yu baax, Yàlla nañu Yàlla defal lool yi. Fa ulaayika ñooñee humul muflixuuna, ñooy ñi texe. Waaye nuñ texee Yàlla leerlu ko ci bërëb bi, waaye leer na ko ci beneen bërëb. Nuñ texee mooy fa huwa fi iishatin raadiya, ah fi iisha raadiya. Iisha raadiya moom foo ko dégg xam nga fii janna aliya la. Defe naa sax am na woon fi iisha raadiya, fii janna aliya du fa sori, dégg nga. Defe naa suratul xaq am na fa fi iishatin raadiya, fii jannatin aliya. Xam nga suratul qaari'a moom dañ rek fa ammaa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi iishatin raadiya, yem foofu. Waaye iisha raadiya kuy laaj fu mu nekk da ngay dem suratul xaq ñu ne la fii jannatin aliya, ah lu nekk ci àjjana ñu ne la qutufuhaa daaniya, mi ngoog. Waaye itam képp koo xam ne wa man xafat, képp xam nga man day jëfandikoo man pour nga wane ne mawsuul lépp ñëpp a ciy dugg. Fa man képp koo xam ne wa man képp koo xam ne xafat daa woyof toy ne baatub xafat daa ne xaajeeg faajeeg taajeeg yépp ci xurufu taf, xuruf yooyu nga xam ne xuruf yu woyof yooyu ci la bokk. Xuruf yi ñuy tuddee, maanaam xuruf yi nga xam ne fii dama maa ngi fàtte luñ koy tuddee ci wàllu ilmu maxaarijul xuruf. Ala kulli haalin ay araf la yu woyof toy yoo xam ne fi mu bàyyi ko dafay woyof. Wa man xafat, képp koo xam ne woyof na mawaazino ay balance, wala yaasu billahi taala, nga xam ne bañ jëlee jëf yu baax ya def ca daa woyof toy, jëf yu bon yi dikk maanaam far rësal ko, wala yaasu billahi taala. Fa ulaayika gaa ñooñu bul laaj ñumu, alladina mooy ñi nga xam ne xasiru anfusahum, ñooñu ñoo pertal seen bopp, ñooñu ñoo alak seen bopp, bima kaanu ci sababu nekk gi ñu nekkoon yazlimuuna bi ayatina, bima kaanu bi ayatina yazlimun. Fii itam kadalika borom bi leeralut ku say balance woyof ana gan façon perte nga perte, gan façon perte nga perte, waaye leeral na ko ci suratul Qaari'a, mooy wa amma man xafat mawaazinu fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya. Foofu moo xam nga demut fële naan la di ko leer ci beneen barab, comme ni fi jana alee leeral fële, fi mu daa leeral sax luy haawiya. Wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya, sawara wu mën a lakke la, wala yaasu billahi taala. Talfaxu wujuhahum nnaar wa hum fiha kaalixuun, suratu muminun. Talfaxu wujuhahum nnaar wa hum fiha kaalixuun. Kaalixuun xam ngeen mooy ñana? Kaalixuun Yàlla yan ci Yàlla musal, mooy koo xam ne fii sawara wi da koo lekk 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 ba nga xam ne fii nii tuñ yëpp dafa dañ, nga xam ne maanaam ay bëñ dong ngay gis. Boo ko xoolee ay bëñ dong ngay gis, waaye tuñ yëpp dem nañ. Wa hum fiha kaalihun, wala yaasu billahi taala.
Borom bi subhanahu wa taala ne ci aaya boobu la ñuy taxaw, muy maa tashkuruuna jooju. Wa laqad makkannaakum, yéen doomu aadama yi, tamkiin naa leen lool, jàppandal naa leen lool fil ardi. Wa laqad makkannaakum fil ardi, may naa leen li nga xam ne mooy kattan. Wa laqad makkannaakum, dëgëral nañ leen fil ardi. Doomu aadama moo gën a mën a jariñoo suuf ci lu dul doomu aadama. Xam nga mala yi, tabax yi fi gis yépp doomu aadama yeeg fi def. Mala yi mosuñoo xalaat mukk suñ gétt gi ñu ñuy fanaanal ban yan xalaat la ñuy def pour di man di fanaan comme fi doomu aadama yi fanaan. Ñoom amuñu fikra boo xam ne fii ci fikra boo xam ne fii maanaam dafay avancé jamono ci. Xam nga nun dañoo bind maanaam wastaamarakum fiha, sàkk nu istimaar addina bi, mais mala yi suñ borom tamkiinu leen ci suuf, tamkiin goo xam ne dana ci mën a def dara, defuñu fi dara. Xalaatuñu itam noote gi la doomu aadama yi def wala tàggatal gi leen Yàlla tàggatal, xalaat nu ñuy def ba génn ci. Waaye borom bi wala qad makkannaakum fil ardi la leen tamkiin ci suuf si, ngeen di fi tabax, di fi def seen lépp. Wa ja'alnaa lakum, nu defal leen fiha ci suuf maayisha seenub dund. Suuf si mboolem lu nit di dund ci suuf lay bay. Ah, am déet? Ku jàpp ne dara génn na ci maanaam ab xaalis, xanaa bu nekkee ci sa xel itam bay ba nga wan ko ba xam 200 wala ne de sama 200 wala 1000 francs yi, def naa da nga dem hôpital. Fiiha li biir suuf si seen maayis ci la nekk. Loolu gën a koo leer ci benn bar mooy falyanzur al insaan ila taamihi, nit na xool li muy lekk, ñam wi. Inna sababna al maa sabban, nun Yàlla noo sotti ndox mi sabban, suma shaqaqna al arda shaqan, xar suuf si mu xar, fa anbatna fiha, nu saxal ci habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaiqa xulban. Loolu lépp mataan lakum wa li an'amikum, mu nekk bànneex ci yéen ak seenu jur. Nga xam ne maanaam bu fekkoon ne saa boo indee saakub ceeb teg ci kër gi, indaat saakub ceeb jox xar yi, léegi maanaam nga am problème. Waaye ñee moom fa jaala xusaan axraja minha maaha walan wa maraaha, ñoom dañu am seen maraay bopp, maanaam xar yi dañ leen di sànni rek ñu dem ci àll ba, danañ fa am luñ lekk, danañ fa am luñ lekk. Borom bi subhaanahu ci beneen barab mu ne awalam yaraw anna nasuuqul maa ila al ardi al juruz fa nuxriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Nit ñi xanaa gisuñu ne nun Yàlla nooy jiital ndox mi màng ko ba yóbbu ko ci suuf soo xam ne si maanaam al ardul juruz la, muy suuf su dëgër, suuf su dëgër a dëgër. Suñu borom puus ndox mi ba mu àgg fa. Buñ fa puusee ndox ma ba mu àgg fa nag, nu génne ci, fa nuxriju bihi, nu génne ci ndox moomu zar'an, mbay moo xam ne ta'kulu minhu an'am, seen jur gi ci lay lekk, wa anfusuhum, yéen ñëpp ci ngeen lekk. Afalaa yubsirun, lu lan moo dox diggante nit ñi gis maanaam xéewali Yàlla yi subhanahu wa taala. Ci beneen barab ne wa ja'alna fiha jannatin min naxilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun liyakulu min samarihi, lañ ko waxe woon mooy wa ma amilatu aydihim, sa yoon nekku ci maanaam seeni loxo defu ci dara, mooy lépp suñu borom a ko soxla, wa ma amilatu aydihim, moo tax mu sosala ci ay bi afalaa yashkurun. Beneen barab mu ne wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axrajna bihi azwajan min nabatin shatta, Yàlla wàcce na am ndox génn ci azwaajan ay xeet min nabatin shatta, gàncax yu bokkut, ndagar mel nekk xam ngeen comme det, dégg nga ay mbanteeg, dégg nga ay fofta nag yooyu nga xam nit ñi war nañ koy bàyyi fële, seen yoon nekku ci. Waaye yeneen yi nga xam ne moo leen arab xel mi Yàlla def ci ñoom, nga xam dañuy xam ne ñuy jëfandikoo. Waaye gis nga foofu kulu la wax wara an'amakum, bu dee mbante googu mbaa kooku nga xam loolu keneen dana ñëw mën koo jëfandikoo moom. Kulu yéen doomu aadama, waraaw an'amakum, te it ngeen sàmm seenu jur. Inna fi dalika la ayatin li uli nuha, ñi am ay xel dëgg-dëgg foofu kiimtaan mi ngi fi. Fépp Yàlla wax ne kiimtaan nga fa nekk, demal nga seetantal ko bu baax a baax, da nga fa gis kiimaan. Wal an'aama xalaqaha itam gis nga ci barab fu mu ko wax, juru kër gi muy xar meeg bay weeg, dégg nga nag weeg gileem gi yëpp xalaqaha daf koo bind pour yéen. Xalaqaha lakum fiha dif'un, nga xam ne yére yi nga xam ne moom ngeen di sol bu sedd bi jotee, muy yére yooyu nga xam ne fii maanaam ngëndalu xar lañ koy liggéeyee. Wa min aswafiha wa awbaariha wa ash'ariha asasan wa mataan ila hin. Xam nga tapis yeeg yi yëpp ci lañ ko di asaas, meuble lay doon ci biir néegi. Tapis yi daanaka ci aswaaf yi lay bàyyi ko, muy ngënnali, wala mu bàyyi ko ci awbaari li ibilin wa arnabin yu'zal wabar, wa suufu lil ghanami wal baaqi sha'r. Dégg nga, li ibilin wa arnabin yu'zal wabar, wabar, wa min awbaariha, wabar ñu ngi koy askane lan giléem, karaw gam am wabar lañ koy wax. Wa suufu lil ghanami wal baaqi sha'r. Dégg nga, li ibilin wa arnabin yu'zal wabar, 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 wa min awbaariha, wabar ñu ngi koy askane lan giléem, karaw gam am wabar lañ koy wax. Lëg karaw gam am wabar lañ koy tuddee. Li ibilin wa arnabin wa suufu lil ghanam. Suuf nag xar ak bëy ak giléem ñoom ñoo de, xar ak bëy ak nag, xar ak bëy ak nag yi ñooy anaam, mooy jur gi. Yooyu ci ngeen di liggéey ay mbubb, waaye itam ci ngeen di liggéey ay asaas, ay meebul.
Moo tax mu ne wa min aswaafiha wa awbaariha wa ash'ariha. Bu dee karaw gi itam, wal baaqi shaar, li ci des karaw la, lu mel ne fas karaw la yor, lu mel ne mbaam xuux ndegam yor na karaw, ñeneen ñi soxaluñ ko, waaye ñu bëri dañoo soxal ne karaw la yor. Yooyu noonu da ngeen ci liggéey ay asaas, ay meuble, wa mataan ila xiin. Ci beneen barab mu wax ne wallahu jaalakum min buyutikum sakanan wa jaalakum min juludil an'ami buyutan. Xam nga xayma yi naar yi daan dëkkee bu njëkk ci juludul an'am lañ ko liggéey. Juludul xayma yoo xam ne yenn yi tastaxifuunaha, mooy bu ngeen toogee fii ba war a laxas war a demaat ci beneen dëkk, ngeen daat koy lem dugal ci oto bi dem. Tastaxifuunaha yawma zaanikum wa yawma iqamatikum. Am yoo xam ne si maanaam day xaw a diis ba nga xam ne da ngeen ko fi bàyyi, waaye am na yoo xam ne si moom day woyof tooy nga xam ne saa boo dee bëgg a laxas rek mën caa jaar dem. Loolu lépp borom bi subhanahu wa taala daf koo defal doomu aadama ngir doomu aadama mën a sant Yàlla. Ah, waaye qalilan ma tashkurun, qalilan ma tashkurun, ñi lu néew a néew ngeen di sant maanaam. Waaw, lu néew a néew ngeen di sant. Lii daanaka boo ko xoolee ni ko borom bi subhanahu wa taala rek waxe noonu la nekk waaqi maanaam. Nit moom danaan dana faax ci àddina rek defe ne lépp da ko war a jëfandikoo sans muy delloo dara Yàlla moom. Te nee naa la lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala da ko defal doomu aadama, moom la doomu aadama di jëfandikoo ba pare xelam du ci nekk. Waaye loo xam ne sa morom ko moom, saa boo ko jëfandikoo xam, saa boo jëlee rajo bi ànd ak moom rek léegi nga daal di ne ah, rajo jàmbur laa yor. Doo ko seetlu, saa boo jëlee portable jàmbur da nga daal di yëg ne yoratoo sa bos, da nga am lu nekk sa jëmm luy wane ne yoratoo sa bos. Soo doxee ba sol ay dàll sax léeg-léeg nga dox ba yàgg nga tax xool ndax yéeg nga daal di delluwaat ba fële sumiwaat, yëg nga ne so maanaam lu sa morom moom boo ko jëfandikoo da nga xam ne, waaye lu sa borom moom naan ba pare maanaam alhamdulilah teg pot bi rek daal di jaaxaan, wala nga dugaat ci kii ba ca po ba, wala lekk ba noppi daal di alhamdulilah ba ko tax yoon nekku ci maanaam, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bi mooy dëggal qalila ma tashkurun, mooy lu néew a néew ngeen di sant. Te it loolu Yàlla waxoon ne wa qalilun min ibadiy shakur, ñu néew a néew ci sama jaam ñi ñooy sant. Léeg-léeg sax ñu dem ba àgg ci domaine boo xam ne fii wala ci kaw ci ñàkk ci wedd suñu borom ba àgg ci ki nga xam ne fii moo ne alhamdulillah ci biir mbooloo mi ñëpp dégg ko, ñëpp dañ koy xoolandooy bët, mel ni wax daa jaaduwut. Waaw, mel ni wax daa jaaduwut maanaam, te moom dong nga wax lu jaadu nag. Ah, moom dong nga wax lu jaadu. Fa lillahi alhamdu, noonu la, fa lillahi alhamdu am na rabbi samawati wa rabbi lardi wa rabbil alamin. Kooku moom, kooku rek moom la ñu war a sant. Fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi wa rabbil alamin wa lahu alhamdu fi l ula wal axira, wa lahu alhamdu fi l ula wal axira. Moo tax àjjana ña ne faax lañ mujj wax xam nga lu mu doona, wa axiru daawaam xam nga lu mu doona, alhamdulillahi rabbil alamin. Xam lu muy mujj ko àjjana, Yàlla ñu Yàlla defal lool. Allahuma inna nasaluka taqwa wal afaaf wal huda wal ghina.